Internet Iba Kane TV, ñoo ngi fii ci arène nationale ci diggante combat Sokh bu Ndaw ak Talfa. Combat Sokh bu Ndaw ak Talfa, samedi 17 décembre 2022, fii ci arène nationale. Modou Baye Fall moo ñu fi andi ci diggante Talfa ak Sokh bu Ndaw. Talfa jóge Dóor Dóoraat, Sokh bu Ndaw jóge ci écurie Falaye Baldé, dëkk ginnaaw raay, di rakk Sokh, di rakku Jetli, di jarbaatu Jibi Joola, mon frère. Ñoo ngi fii tey ci journée bi, 17e journée de la saison 2022 2023. Ndeysaan, suñu xel day dem ci le 1er janvier 2023. Lan moo fay am? Ah, li fay am, c'est le choc des chocs, mooy Balla Gaye 2 ak Boy Niang 2, organisé par le promoteur Gaston Mbengue, fii ci arène nationale le 1er janvier 2023. 1er janvier, bu ñu ko waxee, sunu xel dina dem ci Yékini ak Tyson. Ndeysaan, Petit Mbaye tëggoon ko fële ci arène nationale, fële ci Léopold Sédar Senghor, drapeau Ndongo Lo ba woon. Ndeysaan, Yàlla ko Yàlla nga xare àjjana. Ndongo Lo le grand chanteur, Ndongo Lo doomu Pikine, Ndongo Lo bu Petit Mbaye. Petit Mbaye, ñu ngi lay ñaanal nga dellu ci jàmm, borom président Action 2000. Le 1er janvier 2006 boobu, Tyson Yékini la woon. Yékini amoon ndam ci kaw ki nga xam ne moom mooy Tyson pour la première fois. 2010 nekkaat revanche bi, Yékini daanaat ko, mu nekk 2-0. Yékini doon na Tyson 2-0. Ndeysaan, combat yu mag yàgg naa am 1er janvier 2000, combat yu mag yàgg naa am 25 décembre 2000, 25 décembre 2002, ñu koy fàttali ba léegi, Tyson ak Bombardier. Bombardier daanoon fa Tyson, mu nekkoon première défaite Tyson si lamb lutte avec frappe. Ndeysaan, lamb yàgg na am jaloore. Ñu ngi nuyu Petit Mbaye, di nuyu ñoom Pala Meng, di nuyu ñoom Ndeye Ndiaye Tyson, promoteur yi fi nekkoon te nekkatuñ fii. Ndeysaan, promoteur yooyu yëpp ñu ngi leen di ziar, di nuyu ñi fi nekk tey, la nouvelle génération, ñoom Assane Ndiaye. La nouvelle génération mooy ñoom Sambay Fall. La nouvelle génération moom mooy ñoom Petit Production, mooy Fouta Production. Ndeysaan, lamb daa ubbeeku, daa gën a yaatu. Ndeysaan, di nuyu Baba Diaw bi nga xam ne moo war a ñëw fii le 25 décembre ci diggante ñàkk jariñu ak Jackson Junior, drapeau El Hadji Ngaye Diagne. Le 24 décembre, samedi prochain tamit am na fi journée. Ah, Gamou Gueye 2, Gamou Gueye 2 moo fi nar a bëre ak Tafa Mbër, organisé par Yaram Art Events, mu nekk structure bu bees. Donc li ñuy xaar ci saison 2022 2023 bi bari na. 2022 2023, le 5 février, Ama Baldé Gris Bordeaux. Oh, combat dàq ko. Le retour de Ama Baldé, le retour de borom jaan bi, borom serpent bi, doomu Pikine, Ama Baldé. Depuis 2018 bëriwul, depuis son combat contre Papa Sow ba léegi bëriwul. Dafa nar a toog 5 ans bëriwul, war a ñëw retouram le 5 février, moom ak kan? Gris Bordeaux. Gris Bordeaux bi nga xam ne bëri na fi ak Balla Gaye 2 au mois d'août bi passé, Balla Gaye 2 daan ko. Kooku mooy ñëwaat war a bëre ak le jeune espoir de la Pikine, le jeune espoir de la lutte bi nga xam ne moom mooy Ama Baldé bu Pikine, Ama Baldé bu Falaye Baldé, Ama Baldé bu Jules Baldé. Ndeysaan, bu ñu jógee foofu, le 12 février dinañu am Tapha Tine, le géant di Bawol, mook Bombardier, le B52 de Mbour, pour une revanche de feu. Revanche de feu laa la wax, revanche boo xam ne dara du yomb, dara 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 dara, diggante Tapha ak Bombardier. Bu ñu jógee foofu, oh, le grand combat, le choc, Reug Reug Sa Thiès, Reug Reug Sa Thiès. Ndeysaan, Talfa ngi noonu, Talfa ngi noonu, am na lu muy seet. Donc Reug Reug Sa Thiès le 5 mars. Ah, am nañu le 14 janvier ki nga xam ne mooy Sokh ak Marley. Bu ñu fàtte le 15 janvier, diggante Zarko ak Ada Fass. Oh, Malick Sy, Malick, ay journée yu doy waar moo am ci saison 2022 bi. Bu ñu fàtte Forza, oh Forza, Forza Franc, loolu combat du ko dàq.
Bu ñu fàtte Serigne Ndiaye, Eumeu Sène Junior, loolu combat du ko dàq. Gars yi, combat yi bari na loolu saison 2022 2000 am na ñu taxaw sax. Donc arbitre baa ngi nii si digg géew bi, mu ngi seet Sokh bu Ndaw, moo laxasaayoo morceau bu verte bi. Talfa laxasaayoo morceau bu weex. Ndeysaan, arbitre baa ngi leen di seet. Maa ngi seen Lato, maa ngi seen Jules Balde, maa ngi seen Jules Balde, le coach Jules Balde, directeur technique, coach lépp écurie Falaye Baldé. Lato, ndeysaan, bu dóor dóoraat, Lato bu Jàmbaar Production. Ndeysaan, combat bi ñu doon xaar. Talfa mii ngeen di seen nii, moo ngi toog si quatre victoires consécutives, musul dégg muñal. Oh, muy daje kan? Sokh bi nga xam ne ci ñaari victoire yu tegaloo la toog. Moom moo mujjee daan Petit Lo bi passé. Dafa war a ñëw pour confirmer. Talfa ñëw pour confirmer. Donc combat la boo xam ne léegi ñu xam ndam li fan lay ñibbi, ndax Parcelles lay ñibbi, ndax Pikine lay ñibbi. Loolu dinañ si xam dara bu arbitre bi sifflé génn seen diggante, samedi 17 décembre 2022 fii ci arène nationale, journée de Modou Baye Fall. Ndeysaan, maa ngi seen Mbaye Diallo, mënul toog, mënul taxaw. 200% Pikine bi mooy daw ci yaram bi. Mbaye Diallo, Mbaye Diallo, nuyu naa la. Mbaye Diallo, nuyu naa la. Mbaye Diallo, nuyu naa la. Malick moom am na ñu muy waxal fee, moo tax arbitre bi siffleegul, moo tax arbitre bi siffleegul. Ñu ngi wax ak Lato, kan moo war a toog ban ak warul toog ban. Am na lu ñuy wax ak Lato. Ah, Lato dañ ko ne la génn, nekkul coach dóor dooraat, nekkul coach dóor dooraat, coach jàmbaar la, warul mën a toog ci banc bi. Li la yaakaar wala nu mu demee bokk. Non, bàyyi nañ ko mu toog. Babacar Diop am na lu muy wax ak Lato, nee na ko toogal, je pense. Nee na ko toogal. Babacar Diop, c'est le superviseur des arbitres. Waaw, vraiment lii amul sens quoi, war nañu siffler combat bi. Mbaye Diallo mu ngi wax ak Lato. Maa ngi seen noonu Mame Less ak Thiam. Arbitre bi léegi mu sifflé, arbitre bi sifflé na. Thiam, toogal. Arbitre bi sifflé na. Jàppante nañu, jàppante nañu, jàppante nañu, jàppante nañu. Oh la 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 la, oh la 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 la. Sokh bu Ndaw te am position. Sokh bu Ndaw génn na si. Sokh bu Ndaw génn na si. Sokh bu Ndaw génn na si. Waraan na ko ndomb. Oh, bërekat la. Oh, oh, luy xew? Oh sama, oh la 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 la, combat bi metti na, combat bi metti na, combat bi metti na. Dame Sène daan na Sokh bu Ndaw jël bu rëy. Dame Sène daan na, oh, Talfa daan na Sokh bu Ndaw. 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 Monsieur l'arbitre, temps bi, temps. Temps bi. Ah, seconde. Ndeysaan, dans Talfa daan na Sokh bu Ndaw en 37 secondes. Talfa daan na Sokh bu Ndaw en 37 secondes. Lii laa leen andiloon ci arène nationale. Lii laa leen andiloon ci arène nationale. Talfa daan na Sokh bu Ndaw ci 37 secondes. Talfa daan na Sokh bu Ndaw ci 37 secondes. Talfa daan na Sokh bu Ndaw ci 37 secondes.
Nuyu naa la Franc. Franc, nuyu naa la Franc. Looy wax ci victoire bi? Lan ngay wax ci victoire bi? Mais nan nga jàngatee combat bi? Nan nga jàngatee combat bi?
Sama boy bi.
Waaw, nan nga jàngatee combat bi? Waaw, nan nga jàngatee combat bi? Ndeysaan. Franc, nan nga jàngatee combat bi? Franc, may ma une minute. Franc, may ma ma wax ak yow. Franc taluma. Franc taluma.
Dañ see sonn. Bilaay.
Mais yow yaa sonn si mbëri, yow noo tudd?
Bilaay wallaay.
Yow noo tudd?
Samay grand frère lan.
Waaw.
Ñang baalo moo ma si dugal.
Waaw. Waa Parcelles la ngi jubilé. Gora Sock ngoog. Sock ngoog. Franc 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 et Franc. Franc Franc, looy wax ci victoire bi?
Non, kontaan rek.
Waaw.
Boy bi dafa liggéey.
Dëgg la, liggéey. Lan nga ko digaloon?
Ah.
Loo ko digaloon?
Non, li lañ ko digaloon mu tey rek.
Waaw.
Xam nañ dafa préparé wu quoi, ba xam ne préparé wu.
Mais lu tax waa Parcelles yëpp waa Pikine? Lu tax waa Parcelles yëpp Pikine, lan la?
Dégg nga.
Lu tax Parcelles yëpp Pikine?
Non, sport la rek, loolu du ay sport la rek.
Sport la.
Ñoom ñaar yëpp ay ndaw lañu.
Waaw.
Mais dañuy encouragé sport bi.
Waaw.
Di féliciter Talfa. Sport noonu la quoi.
Loolu bari na. Loolu bari na.
Soq na ñëw, soq, soq, soq.
Ah.
Soq na ñëw.
Soq na ñëw.
Nañu jox mag yi. Nañu jox mag yi.
Lato, Lato, looy wax ci victoire bi?
Waa sport la.
Waaw.
Waa sport la.
Waaw.
Yàlla may ma ndam, may na ma ndam.
Waaw.
Maa ngi koy sant suñu borom. Di ñaanal Sokh, Yàlla may ko beneen combat.
Waaw, jërëjëf. Lan nga digaloon Talfa? Combat bi daa gaaw.
Waaw, mais dañ ko ne kii mbër la.
Waaw.
Respecté ko, mais bëre li ngay bëre, bu kenn changé sa bëre. Loolu laa ko expliqué.
Loolu rek nga ko wax.
Jeex na.
Jërëjëf.
Lu tax ma lan? Non, xam nga Talfa maa ko préparé mu Jàmbaar Business Academy. Bi ma ko préparé ba pare, man ñëw si entraîneur wu Talfa, waxtaan ak moom, ne ko dama nga toog sa chaise. Mu ne la doon toogal. Yaa nga dégg? Ma ne ko du ma toog. Yaa nga dégg? Mais kooku man maa ko entraîné, am naa droit waxtaan ak moom ci géew bi.
Waaw.
Gars yi ne ma, waa CNG ne ma non non, amoo droit dugg si géew bi parce que doo entraîneur, doo da nga ne yow yaa entraîneur. Ma ne ko maa ko préparé, sama jàmbaar na préparé. Léegi mu ne ma chaise amul problème, mën nga dem toog. Moo tax ma toog.
Mais noo gis Talfa daa guddee ñëw, lan moo war a guddee ñëw?
Circulation bi bouché rek.
Circulation bi.
Kese, loolu rek la, du dara.
Kontaan ci yow.
Jërëjëf.